Waaye di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi, guddi gu màgg gu tedd gi di guddig Cheikh Mouhamadoul Fadil. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi jëwriñi kër gi, Sëñ Abul Baraka, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noo ngi jiital sunu kilifa yu tedd yi teew ci jataay bi, muy Sëriñ Muudu moom Sëriñ Cheikh Oumy, ak Sëriñ Muudu moom Sëriñ Ali, ak Sëriñ Muudu moom Sëriñ Abdou Samad. Ñu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ne teew nañ fi, teewaaloon fi mboolem seen Sëñ Fallu yépp. Nañ ko baax a ànd ak ñun ci liggéey bi, fu ñu toll rek buñ gestoo gis leen ci sunu ginnaaw. Ñu ngi leen sant baax, di leen yóbbante am nuyoo aku cant ci Sëriñ Chouaïbou mi nga xam ne mu jiite liggéey bi. Ñu ngi sant bu baax ak gërëm itam mbooleem kuréel yi fi teew, di wax ci turu Sëñ Maam Thierno Mbaye ak Sëñ Abdoul Ahad Diouf. Cant bu wér koo xam ne amal nañ leen ko ci guddi gi nga xam ne ki ñu amul lenn lu dul moom, muy Sëñ Fallu, moom lañ koy defal. Képp ku ñu ànd kook ñoom rek amatuñ sa fay. Xanaa dañ lay sant, di la gërëm, di la ñaanal rek. Fi ngeen bëgg kuréel yi egg fi ak daara yi, suñ borom kawel ko seen njort. Sëñ Fallu bi nga xam ne moo ñu fi dajale nag, moom du ku ñuy xamle, xanaa ak fàttali lay doon rek ak dundalaat xol yi ci moom, ndax moom day Sëñ Tuubaa ci wet yépp, day Sëñ Tuubaa ci ak bokk, ndax moom mooy sëriñ bi, ni ko Almashari yi waxoon, Sëñ Ibrahima Diop: laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. Nee na ko dangaa fenk diggante jant bi ak weer wi. Sëñ Musaa Ka moo ko firi ne ko yaay doomi shamsin wa qamar, Mbàkkeem bu soobe duñ ko jar, moo ñàmp yaari weeni gor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Waxal ne wàllu ndeyam ci wàllu yaari maamam, ndeyam di baayam, baayamay nijaayam. Al Alawi waxoon na ko ca wayam wa ne: qad qaala man ra'ahu fi sabahu qad yusbihu shaykha rida abahu. Daal cay teg wax ne saqaahu wa nuuruhu jali zulam wa man yushaabihu aba fama zalam. Nee na Sëñ Fallu ñoo ko gisoon ba mu doonee ba at ya bëriwul rek lañ xam ne mooy Sëñ Tuubaa, ndax nee na dañoo gis ñaar ci moom, muy jikkoy sëñ bi da ko yor, yor leerug sëriñ bi. Mu teg ci ne ku nuru sa baay nag tooñoo. Sëñ Fallu ngëneelam li nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa tudde Alfadil, Muhammadul Fadil, dafa taxoo ak moom ci wàll yépp. Maa ngi am ku may waxal léegi ci ngoon ne ko turam bi Muhammad mooy ku ñu sant ki, Alfadilu mooy aji gën ji, ñaar yooyu moo ko seq. Yàlla dogal na guddi gi ñu koy defal muy guddi ajuma, guddee ma ndax ci la feeñ jamono te mooy ngën gi guddi. Yàlla dogal na xew-xew ba mu dajee muy al isra wal mi'raj, mooy xew-xew bi gën a mag ci lislaam. Xéewal gi yonente bi alayhi salaatu salaam bi gën a mag ci moom mooy invitation bi ko suñu borom invité mu dem fekk ko. Waaye teraanga jam ko taral itam mooy teraanga ji gën a rëy ci teraanga yi, mooy julli juróom jam ko jox Sëñ Fallu maaseeg moom. Waaye dëkk ba mu feeñee jamono itam mooy dëkk bi Sëñ Tuubaa njëkk am ci ab dëkk, muy Daaru Salaam. Waaye mu tudde ko ki gën ci nit ñi, mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu fekk Sëñ Tuubaa doog a sañ ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moo gën ci mbooleem pàkk suuf yi, ci gën ci la bokk bokk. Fekk sëñ bi ko sanc, fekk sëñ bi di bind xasida gi ñuy wax Mafatihal Bichri wal amni wal jann bis salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Ca bayitam yooye nga xam ne da doon xam ne Sëñ Fallu mooy yaa fadilan faddalahu alxallaaqu.
Yaa man bihi faaraqani al-imlaaq, waajahtuka al-yawma wa lirrazaaqu kaana bima tanmu bihi al-arzaaq, maxawta anni ma bihi nifaaqu, anni maxaa wa jaani nafaaqu, radadta li ma zaanahu lwifaaqu liman bihi istanaarat al-aafaaqu, jaa ar-ridaa wal fawzu wal i'taaqu bika kama talat bi i'taaqu. Xasida ga da caa wax suñ boroom ne ko, wala yonente bi, yaa faadilan, yow mi aji gën ji, yow mi nga xam ne faddalahul xallaaqu, Yàlla mi bind mbindeef yi moo la gënal. Yaa man bihi faaraqanil imlaaq, ci yow la ma suñ borom tàggaleekum ñàkk. Sëñ Fallu ku ne xam ne bi fi toogee moo fi génn ñeenti raay, moo fi génn ràmm, génn fi ràkkal, génn fi ràmm ak ràgg ak ràkkal, yooyu moo ko fi génne mu Seexuna Fadil. Waaye diggam ak xasida yi nga xam ne moom lañ ko doon jàngal itam daa am histoire yu bari yu leen lëkkale. La ci jiitu mooy boo yërëmu tedd wa di soxna Xawa Buso. Ñu ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa bi bind Matlaboul Chifa yi tolluwaay bu yéeme la ko fekkoon, tawat joo xam ne mënut a yor xalima sax di bind, nga xam ne xasida gi da ko doon dicté, soxna Xawa Buso mu di ko bind. Xasida gi soxna Xawa ko bind ba mu egg. Am na sax ñu wax ne ñetti bayit yu mujjee moo ko ci dolli, mu yaama yarumu dafa kulli daa'i fala tufariq matlaba shifaa wadum alayhi fi lmasaa'i wa sabaax wa axlisan tanal sifaan wa falaax bi idni rabbina wa jaahi Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa. Bokk na ci xasida yi ko sëñ bi joxoon moom soxna si muy bismillahi fii ne ak daara yàllaahu, da ko mokkaloon di ko jàng lu baree bari ndax sëñ bi ko joxoon ndigal. Bokk na ci diggante xasida yi ak sëñ Fàllu mooy Mafaatihul Bichri bi ma wax léegi, mu tolloog bi muy feeñ jamono sëñ bi di ko taalif fi ci Tuubaa. Waaye bokk na ci lëkkale sëñ Fàllu xasida yi, ku ne xam na ne sëñ Tuubaa waajoon naa dem Màkk ba woowoon benn naar ne ko ndax bëgg ngaa dem Màkk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal waaj te ñëw ñu dem. Wax sëñ Masamba Jóob Saam ne ko demal wutal ma ab yóbbal. Soxna Xawa Buso mii mu ne ko defaral ma cere. Cere ja ba mu ko defaree ba noppi, sëñ Cerno Mbàkke Gelongal nee na ba mu ko indilee sëñ Fallu, ba mu ko indilee sëñ Tuubaa moom soxna si, sëñ bi da ko wax ne ko loo ci fas? Mu ne ko négal ba gis ko. Ba mu ko indilee sëñ bi teg ca loxoom yu tedd ya ne ko tubarkal la, mel na ni ma bëggoon, dëppoo na ak sama bëgg-bëgg. Ne ko loo ci fas? Mu ne ko li ma ci fas daal mooy lépp loo jóg di ko wuti Mbàkke mu dikkal la, lépp loo jóg di ko wuti rek na la fekk fii ba doo ko wuti. Day mel ni ñaanam googee mooy Cheikh Mamadou Fadal, ndax sëñ Tuubaa nee woon na fu mu feeñoon fu dul fii ci man dinaa fa mbaxar yépp, mooy dinaa fa lëj li. Kon li sëñ Tuubaa waroon wuti moom la ko suñ borom andil muy Cheikh Mamadou Fadal. Aj Màkka googee sëñ Tuubaa waxoon na sëñ Mbàkke bu su ne ko bu ñu àggee day dinañu réeroo, waaye ña ngay giseen ca barab Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, di nga ma fekk may jàng xasida sàngam. Am ñu wax ne ilayka yaa xayril bariyati salaam. Ba ñu réeroo ñoom ñaar, sëñ Fallu ak sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke daa fajar daa jot mu dem ca barab ba, sëñ Fallu fajar jot mu dem ca barab ba, sëñ Mbàkke toog ca wet gee, sëñ Fallu toog ca wet gee, yëgul sëñ Mbàkke yëgul lu dul rek dégg sëñ Fallu muy jàng xasida googu sëñ Tuubaa waxoon. Aal dikkal ko, mu ne ko mën a waaye maa ko waxoon def naa ko, man a maa ko waxoon def naa ko. Moom rek moo daan wax ne feeg yéen a ngi may gis di gis sëñ Tuubaa, bu ngeen ma noppee gis, bu ngeen gisee doomi sëñ Tuubaa. Moom moo azimé nekk gi mu nekk doomi sëñ Tuubaa moom sëñ Fallu, te sëñ Tuubaa ko waxoon. Bokk na ci diggam ak xasida yi ba mu nekkee ca tumuranke ga, jafe-jafe yu méttee métti, te boobu sëñ baa ngi fi, mu bind ay lettre di ko yónnee sëñ bi di ko jàmbat boppam. Ba mu yàgg sëñ bi ne ko bu ma bindee ci benn lettre, toogal Fallu, toogal dina baax. Mu toog ba yëf yi gën a metti lool, mu jël xasida shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil gadiril xafur rahim, bind ko ci loxol boppam, yónnee ko sëñ Tuubaa. Parce que ku ne xam na ne sëñ bi di ci jàmbat boroomam jafe-jafe. Sëñ bi bind ak xasida tënke ko bikkal yow ma akmaltu, yónnee ko sëñ Fallu.
Sëñ Fallu xool xasida gi xamul lu mu ci jublu. Xasida ga mooy billadi zabba ma karihtu yaqina, moo tàmbalee noona. Sëñ Fallu xool xasida gi xamul lu ci Sëñ Tuubaa jublu. Mu dem sëñ Afe ñang magam ji woon ko ko. Sëñ Afe xool ko xamul lu ci Sëñ Fallu jublu. Waaye sëñ Afe denc xasida gi ba jumaa ji egg. Yëf yi tabarkàlla lépp ñëw. Jafe-jafe yépp jeex. Sëñ Afiya daal di woo dongaamu jox sëñ Baara Njaay ne ko jëlal xasida gi, boo demee ba jub sëñ Fallu rek taxawal rek nga daal say nopp rek yëkkati. Mu ñëw ba jub sëñ Fallu rek taxaw daal di koy yëkkati. Sëñ Fallu ne teg, mbooloo mi ziar ñëpp arrêté. Mu di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba mu noppi. Mu joxoñ ko ne ko gis nga ak mag waaye gis nga ak mag de, gis nga ak mag. Xasida wu sëñ bi da ko wax na ko samay mbir ci yow laa koy eggalee. Bikal yawma akmaltu. Moo waral ne naalu sëñ Tuubaa yi gën a rëy, naalam yépp sax moo ko eggale. Sëñ Tuubaa ñetti naal, sëñ Mbàkke Buso ñetti naal la fi bàyyi. Bi ci jiitu mooy jumaay Tuubaa ji. Joxe woon na ci ndigal li, tàmbalee dajale xaalis bi ñibbi si Tuubaa. Sëñ Mourou Moustapha tàmbale ko. Waaye lu yéeme da caa am ci xasida yi diggante sëñ Fallu xasida yi ba léegi. Muy biir Matlabul Fawzayni ci la sëñ Touba waxee ni sëñ Mourou Moustapha mooy tàmbali jumaa ji, sëñ Fallu koy eggale. Dafa ne waxfir liman banaw binaa ahal rafia, waxfir liman amarahum bihi jami. Fi ne banaw googu boo ko xoolee dalay jox 68 ans yi sëñ Mourou Moustapha dund. Waxfir liman banaw binaa ahal rafia, waaye waxfir liman banaw binaa ahal rafia, waxfir liman amarahum bihi jami, wa li jami man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Bi fadlika googee muy Fallu Mbàkke, bi fadlika atala. Daa wax suñu borom ne ko na nga jéggal ñi nga xam ne ñoo may tabaxal sama taxaw bu tabax bu kawe bii, jéggalaale ñi leen ca jàppale, waaye mbooleem koo xam ne dimbale na leen bañ mën a tabax yëkkati tabax ba mu kawe. Waaye nag bi fadlika, bi fadlika googee mooy ci sa ngëneel lay kawe. Waaye boo xoolee bi fadlika gi da ngay gis ne mooy Fallu Mbàkke, moom mooy yëkkati tabax ba mu mel ni mu war a mel. Moo tax keroog bu ñu eggee mu ne Sëñ Tuubaa kama xat kunta ta'mulu ya xadima bi unnita fi daari naim fakun fi ni'matin abadan muqima muafan murtadan seyxal xadim. Yow Sëñ Tuubaa, ñi nga bëggee woon sa liggéey bi defale naa la ko noonu, kon maa ngi lay ndokkeel. Yow daal nekkal ci sa xéewal yooyu ci jànnatu naim rek, li nga bëgg lépp nañ la ko defal. Naal bi ci Sëñ Tuubaa bàyyiwaatoon mooy ab jàngukaay boo xam ne dañuy takk di fi jàngee si. Bi jumaa ji eggee mu def daara al maarif al islami ci biir jumaa ji, jël sëñ As Jaxate teg ko fi. Ñi ngeen fi dégg ñu ay boroomi xam-xam yépp ci daara jooju lañ bàyyi ko. Ba ca daara jee nga xam ne moom la Sëñ Muntaxaa tabax ne ña fay jàngale ci daara ji lañ génne. Kon defal na Sëñ Tuubaa mébétam moomee. Benn doom mooy aji na ko mag, aju mag boobu itam gis ngeen ne Sëñ Fallu moo ko eggaleel, defal ko ko na mu ko bëggee lépp, mu jël ko joxaat ko Sëñ Tuubaa addiya. Kon lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko, Sëñ Fallu moo ko defal ba mu am ko na mu ko bëggee woon. Kon ku mel noonu bu du toon dara dañ koo amee njukkal lu rëy rëy. Murit bépp murit boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di dox di noyyi rek, amee nga Sëñ Fallu njukkal ci yu baree bari. Bokk rek njukkeel li ñu ko gën a ameel nag nun mooy àjjana ji ñu faggu. Sëñ Alaaji Baara toog na fii nettali ko, nee na dafa bindal Sëñ Tuubaa 40 kaamil. Kaamil bu mujj ba nag da ko andil Sëñ Tuubaa, mu ne ko kaamil bi day dégg naa ci lool, sant naa la ci, gërëm naa la ci, waaye saa borom nee na daa bëgg kaamil bu mel nii nga bindal ko ko. Sëñ Fall ne ko yow day boo ma bindloo kaamil dama la koy bindal, waaye saa borom bu ma bindloo kaamil damay fay. Sëñ Tuubaa ne ko xaaral ma laaj ko saa borom. Sëñ Abdou Fatah nag nee na xaaral ma laaj ko saa borom, moom Sëñ Tuubaa dong nga koy dégg, doo ko déggaat feneen. Laaj ko boromam, suñ borom ne ko na wax li mu koy jaayee. Sëñ Tuubaa ne ko sa borom nee na loo koy jaayee? Mu ne ko bépp murit boo xam ne yaakaar na la, buñ ko tegee ci ak jaat bu wàccee na jëm aljanna, loolu laay jaayee kaamil. Sëñ bi ne ko xaaral ma laaj ko saa borom, ne ko saa borom nee na nangul na la ko.
Sëñ Fallu bind kéemaan ba mu egg andil ko Sëñ Tuubaa. Kon jàpp naa ni njukkal lu gën a rëy luñ ko defal rek moom Sëñ Fallu mënuñu ko fay. Bu ñamul kenn ku dul Cheikh Mamadou Fadal, daayira Miftaahu Saada doo nga tërbee ko Sëñ Fallu yi di ko taxawalal guddi gi, ngeen ñëw ànd ko ak noonu at mu jot di ko andi mu rafet wi ci jataay bu sell bi nga xam ne bu Sëñ Tuubaa ne woon jaas ci jataay bi duñ soppi aw toogin, duñ soppi aw doxalin. Bu Sëñ Fallu ne woon jaas ci jataay bi kazalika. Kon loolu amel nañ cant bu rëy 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 boo xam ne ci suñuy xol lañ ko tibbee, waaye suñu làmmiñ moom lottu na ci jotal leen ko. Dañuy ñaanal suñu borom ñu yàgg koo fekk at yu bari te kenn bañ a manqué. Ne ko sëñ Modou Bousso Dieng daan waxee pour turandoo suñu kilifa yu baax yi, daraan wax ne bu suñ borom soxlaa ay ruu, xar yeeg